Waaw, doy na sëkk rek mbokkum jullit bi ñu xam ni iñaan ci boppam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee wax ni iñaan day lekk jëf ju baax comme ni sawara di lekkee matt. Masalan tey boo jëloon sawara, maanaam nga jël am matt mu bari, matt mi nuy toggee, nga jël teg ko ci béréb, jël sawara daa di cay boyal, da ngay gis ni matt ma dafay lakk di lakk di lakk ba jeex tàkk ba dootoo gisati matt. Noonu sawara wi def matt mi nag, noonu la iñaan di def jëf ju baax ci nit ki. Kon ndekk nit ki mën naa doon ku baax, di jaamu Yàlla, di julli, di saraxe, di woor, di joxe azaka sax, waaye nag yowmal qiyaam mu dem du fa fekk benn jëf ju baax. Lu ko sabab fekk daf doon iñaan jëme ci ay mbokki jullit. Te bari na lool ci sun jamono ji koo xam ne day iñaane mbokkum jullitam wala mu bañ ko mbañeel gu metti lool. Soo ko ne woon waaw diw, lu tax nga iñaane diw, lu tax nga mere diw, lu tax nga bañ diw, du la tontu dara. Ñi ci gën a bari sax dañ naan la ah moom de dégg naa ñu ne nii lay def wala lële lay wax wala nangam ak sàngam, te dara du ko ci leer. Loolu nag musiba la ci mbokkum jullit. Kon képp koy bëgg, bëgg ko te Yàlla tax, waaye koy bañ, bañ ko te Yàlla tax, koy jàpp, jàpp ko te Yàlla tax, koy mere yi tamit mere ko te Yàlla tax. Kon daal jullit bi lépp lu muy def na ko def te Yàlla tax. Bul bañ sa mbokkum jullit, bul añaane sa mbokkum jullit. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam tere na ko, nee na laa tabaagadu wala taxaasadu wa kunu ibadallahi ixwaanan. Nee na bu leen bañante, bu leen añaanante, na ngeen nekk ay mbokki jullit ca Yàlla. Lii la yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax. Te bul fàtte ne nag bëgg sa mbokkum jullit te Yàlla tax yiw wu bari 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 mañ ci. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom ñaara ngi nii ñoo xam ni bu yowmal qiyaamate borom bi tabaraka wa taala bu ñëpp taxawee yowmal qiyaam borom bi daf leen di keral. Juróom ñaar lañ, da leen di may ak ker ñu kerlu ca foofa. Juróom ñaar ñooñee boole na ci ñaar ñi nga xam ne dañoo bëggante te Yàlla tax. Boole na ci ñaar ñi bëggante te Yàlla tax. Mu waxaat ci beneen xadis moom yonente bi alayhi salaatu wassalaam ni yowmal qiyaam borom bi tabaraka wa taala day wax ni ayna almutaxaabuuna li jalaali al yawma uzilluhum fi zilli yawma la zilla illa zilli. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni bu yowmal qiyaame Yàlla day wax ni ana ñi bëggante woon te Yàlla tax. Su ko defee ñu ni ñu ngi ni, Yàlla mu ni tey de danaa leen keral ci sama ker gii nga xam ni amul genn ker gudul googale ker, ker googu rekk moo am, te ñu bëggante woon te Yàlla tax laa ciy tàbbal, laa cay dugal, ñoo cay kerlu. Kon bëgg sa mbokkum jullit te Yàlla tax yiw wu bari mang ca te lu am solo la lool. Yàlla waxoon nit ni man de yey na ci man Yàlla, jaadu na ci man Yàlla ma dimbale ña nga xam ne dañuy toog ngir Yàlla, ma dimbale ña nga xam ne dañuy bëggante ngir Yàlla. Kon mbokkum jullit, iñaante beeg bañante beeg yooyu yépp ay lor lay indi ci ñun te day yàq suñuy jëf yu baax. Mboolem li ñuy jaamu ci Yàlla, iñaanante bi ak bañante bi daf koy yàq. Waaye lan moo koy yokk? Muy bëggante te Yàlla tax. Kon koy bëgg na Yàlla tax, waaye koy bàyyi it na fekk Yàlla moo tax. Koy jàppit na Yàlla tax, waaye koy bàyyi tamit na Yàlla tax. Kon Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, defal ñu tawfiq, te def suñuy xol yi ñu bëggante te Yàlla tax, waaye bu ñuy bàyyante it na fekk Yàlla moo tax. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.